Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaar yi di ko toog ci loxol kilifay jataay bi, Cheikh Mamadou Xaban moom Cheikh Mamadou Fadil ak Cheikh Ahmadul Badawi moom Cheikh Mamadou Fadil. Ñu jàllale ko ci kilifa yi na mu gën a yàlla gën a rafet, gën a jaadu. Di nuyu afaari Cheikh Mamadou Fadil yi nga xam ne ñu ngi taxaw taxawaay bu am solo ci màggalu Cheikh Mamadou Fadil gi. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko ak jàmm ca mu bokk ci màggal yi gën a neex ci mboolem màggal yi fi mas a jaar. Ginnaaw loolu, xam naa ne ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi Sëriñ Afe yi bu baax, jariñu ci lool, di ko ñaan Yàlla guddal fanam, wéral aw yaramam, mottali ay yéeneem. Kàddu yi ñu sàkk woon ñu wax ci tënk ci turu mboolem turandoo yi, ci ki ko jiite Cheikh Amadou Fadil Ndiaye mi nga xam ne moo ñu jox ndigalul wax ak kàddu yi ñuy bëgg a wax, mu jëm ci turandoo ci boppam. Ginnaaw turandoo Cheikh Amadou Fadil lañu fekk si jagleel leen jataay bi. Sëriñ Alxaaji Fall Bogo dana ci ñëw ca cant yi ak na mu gën a jote incha allah. Waaye dañoo waxoon rek ne ñu waxtaan ci tënk bu gàtt turandoo ci boppam ak lan la war a mën a jariñoo ci ki ñu ko tuddee. Ci loolu ñu xam ne li ki ñuy tuddee kenn muy ki gane àdduna, la ci jiitu ci lu nit ki war a xam mooy ne mayu borom bi subhaanahu wa taala la. Ay pexe mayewu ko, kattan mayewu ko, alal mayewu ko, waaye Yàlla mooy seet ku mu neex mu may ko doom. Yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijuhum dhukrana wa inasa wa yaj'alu man yashaau aqima. Bu la ko Yàlla mayee nag, am na loo xam ne moo la ca war. Bokk ci ca war nag mooy tudde ko turu rafet, tudde ko turu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Xaq yi nga xam ne doom am na ko ci waajuram da caa bokk bisub juróom-ñaareel ba wala juróom-ñetteel ba, ni ñu koy waxee, buñ ca boolee bis bi mu feeñ, mu tànnal ko aw tur, rayal ko ab gàtt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan digle ñuy tànn turu rafet yi, ba daana am sax tur yu mu daan soppi ngir la tur way tekki ñaaw gu mu ñaaw tax mu teg soppi ko tudde ko turu rafet. Am na ko ñëwoon ci Seydina Omar jàmbat ko doomam, ne ko daal mënuma koo digal mu def, mënuma koo tere mu bàyyi, wax ci yu baree bari. Ba Seydina Omar nara dal ci kaw xale bi, doom ji laaj Seydina Omar ndax doom amul xàq ci baayam. Mu ne ko ax kay. Mu ne ko luy xàq ci moom? Mu limal ko ñetti xàq, na ko tànnal wayjur wu jigéen. Ñaareel ba mu ne ko na ko tudde tur wu rafet. Ba mu nekkee comme ci tur la ñuy wax, ba mu ne ko na ko tudde tur wu rafet, mu ne ko man de sama baay tuddewuma tur wu rafet, ndax alxunfasa muy gunóoru mbéréngaan la ma tudde. Ñetteel ba mu ne ko na ko jàngale alxuraan, mu ne ko alxuraan it xamuma ci dara. Seydina Omar ne baay bi kon bala ngaa wax àq ji nga xam ne moom la sa yoreel, sa doom yoreel, Lijjantil àq ji nga ko yoreel, ndax àq ji nga ko yoreel moo lay naajal yawmal xiyaam. Tur kon dafa war a rafet. Wala tanabasu bil alqaab, bisal ismul fusuuq ba'da al iman. Kon tur wu rafet dafa baax. Kon ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu feeñ, seen wajur tànnal leen a Cheikh Mouhamadinil Fadil, ñoom day tànnal leen tur wu rafet, tànnal leen tur wu baax. Tur woowu it borom tur wi daan ci wax ca muy lu siiw loo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy lim ne woon: mënuma képp kuñ ma tuddee ma xotti mbootu jox way juróom, waaye man naa kuñ ma tuddee ma warlul ko aljanna moom ñaari way juróom. Kon loolu mooy mbootu mi gën ci mbootu yi. Bu wajur bi xasee tuddee nag nit ki tur bu baax ba noppi, la ca des ci mu doon kañ ko tuddee ñaari anam la. Benn anam bi mooy way juróom bi mu ko tuddee turu rafet ba noppi, mu fexe ba jéem koo def, tàggat ko ci mu doon kooka. Lépp lu mu xam ci kooka ci ay mbaax, mu di ci yar doom ja, di ko ca xirtal, di ko ci jëfloo, ba doom ca teel a lagg ca melokaan yooyu ak jikko yooya. Ci misaal, ñu ne Cheikh Mamadou Fadil day bokkoon na ci ay jikkoom ku tabe la woon, ku tabe la woon, du xotti saatir, du tas yaakaar, ku daw du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal fadlu xaniyu la. Kon da daan joxe. Boo amee doom tudd ko Sëriñ Falilu, bokk na ci ni nga koy fàggu la jikkoy joxe googee. Boo gisee muy fuuyu ak ay mbiram, bañ a may kenn, bañ a jox kenn, nga teel koo dindi ci moom. Ak nañ koy dindee ci moom, muy xale dañuy wax ne saa boo xamee ne bañ naa maye, ci misaal bu yoroon dara nga dagg jox moroomam mu jooy, mel ne lu gedd, wala mu àgg ci xale yi xaru tëdd di wéq seeni tànk, bu jógee na fekk li desoon ci li nga xam ne moom la waroon a yor ko néew, nga sëdd la ko moroom ya. Bu ko defee ñaari yoon ak ñett rek, dana xam ne ndeke bëgg a xañe ab cër day tax a ñàkk. Kon bu ëllëgee dana dal di bàyyi loola. Nga dindi ci moom kon nay gi nekk ci moom, nga dal di koy dindi ci moom, def ci moom jikkoy Cheikh Mamadou Fadil ji nga xam ne moom mooy tab. Loolu yaa koy def ci moom ci jamono yi nga xamee ne moom la nekkee gone. Cheikh Mamadou Fadil dafa yaatu woon dënn ba lépp lu mu am da ko daan bokk ak ñëpp. Boo amee doom tudde ko Sëriñ Falilu, ci ak ndawam bu naree wuute ak Sëriñ Falilu, yaay jéem a dindi jikko yooju def ko am Sëriñ Falilu. Ca noonu mooy xale bi ci misaal, dañuy wax ne xale bu toll ci 3 at ak 4, diggante yooyu rawatina ci ca la xale tàmbalee yor jikko ju ñuy wax siis, du nangoo bokk. Loola foofu nga koy daal tàmbalee dindi. Am na xale yoo xam ne saa bu ñu taajee añ, ñu soxla seen bopp, ñu daal leen di feggal ci peggu ndab li. Bu ñu añee ba noppi, ñu daal di ñëw fuuyu ak la ñu yoroon lañ leen feggal. Loolu de su ko bàyyee xale, ndax damay wax ne dana topp xale ba ci magam. Am na mag ñoo xam ne saa bu kër gi xumbee, bu ñuy bëgg a añ, ñu daal di sangu ji wala ñu génn fexe ba daal ñu tibbal leen ci ndaw li leen toppe. Kon loolu yaa koy dindi ci moom, fexe ba ñàkk a bokk ga ak ñàkk a yaatu dënn ga dañ ci moom, mu nekk ku nangoo bokk li mu yor ak ñi mu ko war a bokkal, waaye nekk ku yaatu ab dënn. Kon damaa joxe misaal ci yooyu, waaye lépp luy xeeti melokaan yooyu, lépp luy xeetu jikko yooyu, nit ki moo koy faggu, maanaam fexe ba doomam jim am muy Sëriñ Falilu mu def ko ci moom. Moom it ci boppam, moom mi nga xam ne mooy waajur wi, lépp luy xeeti wormaal jëmmi tur wi ba mu xam ki ñu ko tuddee, cherché bi mu yoroon, wàcc waay bi mu yoroon, daye bi mu yoroon, mu xam ko, daf koo war. Maanaam mag ñi daawuñu Mag ñi daawuñu nangu tudd tur yu mag yooyu, tur yu rafet yooyu, tur yu baax yooyu, ba noppi di ca teg ab safaan, ba noppi di ca teg ab safaan. Dañuy warmaal tur wi ba borom tur wi dana xam ne kii nga xam ne moom lañ ko tudde kat am na wàccuwaay lool, am na ab cër lool, am na gëdd lool. Loolu dafa war ci képp koo xam ne moom mooy waajuru xale bi ngir mu tàggat ci doom ji, yar ko ci. Ñaareel bi mooy li nga xam ne nag ci tënk ngir waxtu wi, waajur yi taxawaay yooyu la man ci lépp loo xam ne mooy xeeti jikkoo ak melokaan ak yooyu mu tàggat ci xale bi ngir mu doon Sëriñ Falilu. Waaye bu xale bi demee nag ba nekk mag nag, li nga xam ne moom moo des ci moom mooy moom ci boppam mu jéem a nekk Sëriñ Falilu. Moom ci boppam nag mu jéem a nekk Sëriñ Falilu. Lépp lu ñuy wax ci Sëriñ Falilu ci mbaax, mu jéem a mel lu noona, mu jéem a mel noona. Lépp lu ñuy wax ci ne ab safaan la boo xam ne Sëriñ Falilu xamuñ ko woon ci moom, mu jéem a teggil boppam yooya, jéem a wanal boppam yooya, wanal ginnaaw boppam yooya. Bu loolu xasee am, day daal di mën a dem ba ci yàgg moom mu nekk am Cheikh Ahmadul Fadil, ndax wayjur wi tànn na ko aw tur, wayjur wi sonn na ci moom ngir def jikkoy Sëriñ Falilu ci moom, yar ko ci, xemmem loo ko ci, tàggat ko ci. Bi mu nekkee mag moom ci boppam nag, mu fas yéene nag la wayjur wi doon def ci moom ak li desoon loo xam ne moo ko mën a fàggul boppam, mu jéem a góorgóorlu daal di koy fàggul boppam ba yépp jikko yu ñu doon tàggat Cheikh Ahmadul Fadil, mu jéem a góorgóorlu bu munta jël yépp it, bu munta ràññi ko ci yépp it, mu jéem cee ràññi ko ci ay jikko. Damay faral di wax ne jikko yu baax yi moom dangay góorgóorlu ci yépp li nga man, waaye nga fexe ba boo munta ràññi ko ci yépp it, nga gàddu genn wala ñaar goo xam ne ku wax ku la xam-xamee la ko. Ci misaal, bu ñu wax ak woyof, xel dem ci yow, wala bu ñu wax ak tab, xel dem ci yow, lu ñuy wax ci xeet nangam, xel dem ci yow. Boobaa kon jël nga ci jikko ja la nga man, jikko safaan ma nga jéem caa woon ginnaaw la nga man. Ci lépp loo ci def ci ak rëcc-rëcc, nga tuub ko, jéggulu, delluwaat ci yoon wa. Loolu moom mooy ci tënk bu gàtt mooy li nga xam ne moo war, mooy jokkaloo gi dox diggante nit ki ak kiñ ko tudde, nit ki ak kiñ ko tudde. Kon loolu lañ ci doon tënk. Kàddu yi ci des, incha Allah taala, nga xam ne dana ñëw ci kanam, Sëriñ Alaaji Fall boobu dana ko jotli ci kàddu yi cant, kàddu yi soññi turandoo Cheikh Ahmadul Fadil yi ci lëkkaloo, ci gën a booloo, gën a boole suñuy doole, gën a taxawaat nag ci sunu liggéey. Ndax xëy na ci liñ sàkk woon ñu wax ci tuuti rek, li ci des ñu bàyyi ko Sëriñ Alaaji, mooy ñu baree baree bari, du mën a ñëpp de, waaye li ëpp ci mbooloo yi woote ak turandoo, li ci ëpp ci ñun lañ ko royee, li ci ëpp ci fii lañ ko royee. Kon war nañoo fexe ba jamono ju nekk, jamono ju nekk ñu am ak ràññiku lool ci lépp loo xam ne mooy ay taxawaay. Sunu daara ji ci suñu ginnaaw, barab bii ci suñu ginnaaw di barab bu yaatu boo xam ne mën na lu bari, war nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax, def ci yitte, am ci ay taxawaay ba naal yiñ fi naaloon ci ay jàngukaay, barabu defar ay nit de Cheikh Amadou Fadil daan liggéeyee, ñu fexe ba kon ñun fallu yi ñu jéem, ñun Sëriñ Fallu yi ñu góorgóorlu ba am taxawaay boo xam ne danañ ci ràññiku lool, mu nekk daara ju am solo, daara ju ràññiku. Loolu nag taxawaay la laaj yoo xam ne wax dëgg buñ ci góorgóorloo am barab bu mel nii, am ko fu mel nii, mu toll nii, wax dëgg Yàlla nag góorgóorlu mu taxaw rek moo ci des. Ñoo ngi ci suñ soññ suñ bopp, di ci soññ ñëpp. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رب كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل. رب كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد